Di ziyaare ak ñaanal Sëriñ Muhammadul Muntaqa ibnu Sëriñ Basir, sun boroom tabaaraka wa taala defal ko tawfiq ba naal yim naale liggéeyal lislaam ci toolu maamu Cheikh Ahmad Bamba, sun boroom tabaaraka wa taala defal ko tawfiq, nun Taalib yëpp ñu ànd kook moom. Noonu la ñuy siyaare mbokk yi nga xam ne ña ngi bàyyi xel seen Dindactu ci mbooreem biir réew mi ak bitim réew. Tey nag ñu nekk ci pàkk bu sell, pàkk boo xam ne pàkk bu am solo la, pàkk boo xam ne benn pàkk la ci njabootuk lislaam, waaye benn pàkk ci njabootuk Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, di koo xam ne ci bokk na ci ñi nga xam ne sun borom tabaaraka wa taala moo wax ci alxuraan ne la nga xam ne moom lan daale woon ak sun borom tabaaraka wa taala matal nañ ko. Muy aaya bu sell boobu borom bi tabaaraka wa taala wax ne minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Kii nga xam ne moom leen war waxtaani incha allah da cee bokk, muy sëriñ Cheikh Afsa Mbàkke ibnu sëriñ Mor Anta Sali. Ñu nekk ci pàkkam ci kër sëriñ Cheikh Coro Mbàkke, jàkkaarloo ki nga xam ne moo yor kaddu kër sëriñ Cheikh Afsa. Waaye lu njëkk loolu day niiw ki nga xam ne moo fi toog xalifab sëriñ Cheikh Afsa di sëriñ Cheikh Mbàkke Khombole. Waaye suñ jëlee kaddu gi jox ko sëriñ Mouhamadou Lamine mi nga xam ne moo jiite daayira bi nga xam ne moo lëkkale sëti sëriñ Cheikh Afsa yi di Saadatul Muridin, mu joxal ni ko sëriñ Cheikh Jooreel Mbàkke mi nga xam ne moo yor kaddu sëriñ bi. Incha allahu taala moom sax la ñuy jox kaddu gi ci kanam tuuti ngir ñu waxtaane koo xam ne kon war a waxtaane la, koo xam ne it lislaam day soxla ñuy waxtaane ñu mel noonu, ndax borom bi tabaaraka wa taala moo bëgg ñuy fàttaliku ñoo ñi nga xam ne dañ fee nekk woon li neex yàlla, neex yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Te soo demee ci benn xasida boo xam ne bu am solo la, boo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo ne ko jàngal, mu wax ñu ne ñoo ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon lu baax, biñ fi jógee asamaan dafa xiif ci ñoom di leen jooy ak suuf. Xuqal bukaau ala saadaati amwaati tabki araadi alayhim kas samaawaati abki alayhim wa arju fil bukaai gadan ridwaanu man fii xaabu bil xalaawaati. Kon incha allah noonu la ñuy joxe sëriñ Cheikh Jooreel mu xëy na jotaay bi du ko maye, waaye mu waxtaanal ñu lenn ci ndunduk sëriñ Cheikh Afsa Mbacké radiyallahu anhu, digganteem ak magam ja, xaritam ba, sëriñam ba, yaakaaram ba, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, waaye digganteem ak njabootuk sëriñ Mor Anta Sali, waaye digganteem ak yoonu murit. Kon dañuy jox sëriñ Cheikh Jooreel mu nuyoo directement, ñu dugg ci waxtaan sëriñ bi. Bismillah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu fii sëriñ Thierno Mbacke daane la rek fi la ñuy tàmbalee. Du jër baa mu ñu nuyu kilifa gi nga xamante ne mooy kilifa yoon wi, Cheikh Mamadou Mountakha, nuyu itam njabootu sëriñ Touba yépp, nuyu itam sëriñ Abul Baraka mi nga xam ne moo fi toog toogaay Cheikh Mamadou Fadilu, nuyu itam sëriñ Cheikh mi nga xamante ne mooy borom kër gi jiite ko, muy sëriñ Cheikh Absa Mbacke Khombole, di nuyu itam jawrinam Cheikh Mamadou Bassirou ak sëriñ Mam Balla ak sunu kilifa yooyu nga xamante ne ñoo ñu jox seen kàddu ñuy wax ci seen tur. Ni ko sëriñ bi junjee sànq rek, gannaaw nuyoo bi, ñuy xamle ne dafa am bis boo xamante ne dañ ko baaxoo di ko ci fàttaliku sëriñ Cheikh Absa. Bis boobee nag ren ji mu waroon a doon 12 fan ci weeru tubaab. At mu ne nag mu daan dëppoo 20 fan ci weeru kori, muy bis boo xamante ne bis bu mu daan am mbégte la, ngir ca la gane la woon magam ju baax ja Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu. Ñu amoon ndigal nag ci kilifa yi doon ko fàttaliku at mu jot ba ci ren ji yàlla dogal nag am lu fi jaar loo xamante ne àdduna bépp ko xamandoo, muy mbas mi. Ci loolu nag kon ñuy tënku rek ci ndigal yi nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha joxe na ko, ñu ñaan yàlla mu yàgg fi lool tànd ak wér. Ca nga xamante ne bi muy door mi ngi tàmbale woon ci màggalu Kazu Rajab bu Cheikh Mamadou Fadilu. Kenn ku nekk ci barab ba mu nekk te ànd ko sell ak yéene, te ñu moytandiku daje bi ba yeneen jëmmi jamono. Kon na ko sëriñ bi waxee woon rek, fa muñu bis bi, waaye defin bi la ñuy soppi ni ko sëriñ bi diglee. Yu bari jaar na fi, Daaru Muxti jaar na fi, Daaru Salaam jaar fi, ak barab yu bari bari daal. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo waral ren ji ñu soppi defin wi.
Loolu nag mooy li nga xamante ne mooy ndigal li nga xamante ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha joxe. Kon loolu moo doon nuyoo bi ñu jox Cheikh Mamadou Lamine, bu ko defee ñu door a agsi ci jëmm ji nga xamante ne moo waraloon bis boobu ak ci digganteem ak Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu ak digganteem ak njabootu Serigne Touba yëpp, muy Serigne Cheikh Absa, ñu gën koo xam ci Cheikh Sidiya Babal Kabir mi nga xamante ne moom la ko way juróom Serigne Mor Anta Sali tuddee. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kon ba ñu delloo si waat kàddu gi rek.
Auzubillahi mina seytaan rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax ci am mbégte ci jotaay bi, di sant Yàlla bu baax a baax ci fekke giñ ko fekkewaat ci sa kanam. Tey jii daayira sëti Sëriñ Cheikh Absa yépp amoon mbégte ci jotaay bi, ne woon nañ def benn plateau boo xam ne dañ koy jële ci Ndindy Actu, ñëw nga am kàddu yoo xam ne danga koy jëmale ci Serigne Cheikh Absatou Mbacké ak bis boobee nga xam ne yaaw mi yaa àndoon ak kilifa yi dem ci Serigne Saliou, mu joxoon leen ndigal ci ne dee leen ko def ci 20 fan ci weeru kori, ndax bis boobee ci la gisee woon nag magam ju baax ja Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, bi nga xamee ne dem na ci géej gi ba ñëw. Yaakaar ndigal loola ci yow mii la jóge woon ca Serigne Saliou Mbacké. Ñu koy taxawal nag at mu jot, di ko ànd ak yow, di ko ànd ak mboolem foo xam ne sëti Serigne Cheikh Absa yaa nga fa ak taalibe yi ak mboolem mbokk yépp. Ñu ko doon amal ci jotaayub Serigne Cheikh Thioro ba mu egsi fii, ñu koy amal fële ca Khombole ci suñ kilifa googu di Serigne Cheikh Absatou Mbacké, comme ni nga ko waxee, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool tam ànd ak wér lool, te ngeen yàgg ci ginnaawam, ñu yàgg seen ginnaaw. Mbokk yépp nag ak taalibe yépp ñu ngi fi. Xam naa kàddu yi sëñ bi li ci ëpp ci yow lay jëm, ndax sunu maam ju baax joojee bari na xañ na ay gëstu yoo ci defoon yoo xam ne dinga ko leeral mbokki taalibe yépp ñu gën caa xame bis bi tamit. Ni nga ko waxee noonu rek, murit yépp dañoo tënku ci ndigal, te comme sëriñ bi nii la ko diglee noonee rek mooy tànneef ji, mooy dajeeg mbégte mi tamit. Ni nga ko waxee rek, bu bis baa tamit taalibe yépp maase fu waay nekk jàng alxuraan, jàng xasida, yéene yool bi sëriñ Cheikh Absatou Mbacké. Loo man ci ay bernde tamit nga def ko, loolu rek mooy ndigal li. Xam naa sëriñ bi kon duñ ci guddal, dañuy bàyyi rek nga yaatal jotaay bi, xamal ne taalibe yépp tamit ñu ngi maasowaat di tënku ci sa ginnaaw, ndax yow lañu sëriñ bi booleel, yaay jëwriñ ji, foo ne nañ doxe nii rek dinañ ko doxe. Xam naa sëriñ Thierno mii tamit nga xam ne Yàlla daa dogal moom it mu yëngu ci Ndindy Actu, ñoom it mu ànd ak ñoom, te lépp nag di sëriñ Fallu, ndax sëriñ Cheikh Absatou kat kenn ku ne xam na wëllëre woom amoon ak Cheikh Mamadou Fadal. Kon nag buñ demee ba tey jii ab sëtam di yënguwaat ci site boo xam ne tey dañ koo tuddee sëriñ Fallu, njabootuk sëriñ Fallu moom ko, kon loolee day mel ne am na ak dalu xel bu baax a baax, te xam ne lu ñuy suuxat la kon ci barkeb sëriñ Fallu te ñu yàgg ko ànd ak yow. Xam naa dañuy delloo sëriñ Thierno kàddu gi rek mu commencé laaj yi nga xam ne moom moo yaatal ci jëm ci sëriñ Cheikh Absatou ak magam ju baax jee Cheikh Ahmadou Bamba. Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yépp nag, ñu ngi nii, mboolem ñi nga xam ne ñoo jiite daayira bi ñoom ñu ngi nii toog suñ wet, kenn desut. Kon nag sëriñ Thierno, kàddu gaa ngi noonu, noo ci yaatale rek ñu am ci déglu bu baax a baax a baax.
Abdul Amin ci kàddu yu am solo yooyu, fa tabarakallahu, ñaan Yàlla tabaraka wa taala defal tawfiix. Kon mbokk yi, li leen doon wax léegi lenn ci dundu Sëriñ Cheikh Absa Mbacké moom yi nga xam ne léppam da ko joxoon boromam tabaraka wa taala, waaye awale ko ci magam ju sell jooju si Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Ndax alxuraan dafa ñu wax ne wa ulil amri minkum, ñi nga xam ne ñooy seeni kilifa dee leen topp. Te Sëriñ Cheikh Absa Mbacké léppam da ko jox Seexul Xadim radiyallahu anhu ci ak ngone Mbacké ba ci magam. Kon dañuy jox Sëriñ Cheikh Jooreel Mbacké mu waxtaanal ñu lenn ci juddug Sëriñ Cheikh Absa Mbacké radiyallahu anhu ak digganteem ak magam yu sell yooyu ak digganteem ak xalaaqa bi nga xam ne amoon na ko ci yoonu murit. Kon Sëriñ Cheikh, dañ lay jox ñu dugg ci Lenn ci jaar-jaari Serigne Cheikh Absa Mbacké radiyallahu anhu, bismillah.
Sëriñ Thierno ak mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp ci turu sunuy kilifa, ni ma ko waxee woon sànq, muy Serigne Cheikh moom Serigne Thierno, Cheikh Mamadou Bassir mu bàyyi Serigne Cheikh Gaawon ak Serigne Mame Balla ak Serigne Ahmadou ak sunu kilifa yëpp, ñu ànd ko sunu rakk yi itam ci ànd wu rafet ni ko Serigne Mamadou Lamine waxee. Lu ci nekk rek ànd bu ngeen ci ànd ak taxaw bu ngeen ci taxaw moo tax mu agsi fii rafete nii mu rafete. Serigne Cheikh Absa nag radiyallahu taala anhu, waajuram Serigne Mor Anta Sali mi ngi ko tuddee Cheikh Sidiya Baba at Kabir mu mag ma. Ku ne xam ne diggante sëñ Mor Anta Sali ak tarixatul xaadiriya ba tax na li ëpp ci njabootam yépp, ku mel ne Serigne Cheikh Thioro mi ngi ko tuddee Cheikh Mamadou Khalifa, Serigne Afia mu tudde ko Serigne Afia Ahmadou Muxtaar Ñang, Maam Thierno Birahim mu tudde ko wenn wala réem di boroom xam-xam bu mag ci wàllu tasawuf, di benn tukkuloor bu baax bu sell, ñu ngi wax ci Thierno Ibrahim. Cheikh Massamba itam mu tudde ko kenn ci gaañu baax yooyu. Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, sunu yaakaar teeg ëllëg, mu tudde ko sëriñ bu ko doon jàngal muy Ahmadou Bamba Sall. Loolu moo tur andi turu Ahmadou Bamba wi. Sëriñ Mor Jaara mu tudde ko Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon sëriñ Cheikh Absa mi ngi tudd Cheikh Sidiya Baba Al Kabir, waaye ñu dàkkantal ko ci waajuram ndax naar ñoo baaxoo waxe sëriñ ñu di ko wooye Cheikh. Loolu moo doon ñaan ko Cheikh di ko dàkkantal ci soxna Xafsa Jaxate mi nga xam ne moom itam mi ngi bokk ci néeg bu sell di ay doomi soxna ci biir Mbakol, waaye nag mu sëtoo ci soxna Mbàkke Awa Ñang mi nga xamante ne bokk na ci doom yu mag yi Maam Maaram. Kon sëriñ Cheikh Absa sëtu na ci Maam Maaram ñaari yoon, mooy Maam Balla Aïssa moo jur bay juram wu góor muy sëriñ Mor Anta Sali. Soxna Mbàkke Awa Ñang itam moo jur ki jur way juram wu jigéen muy soxna Absa Jaxate. Mi ngi gane àdduna nag ci Mbàkke Kajoor. Yaakaar naa njabootu sëñ Mor Anta Sali moom rek moo ci gane Mbàkke Kajoor, ndax sëñ Mor yàggu fa wàcc ab liggéey. Seexul Xadim radiyallahu taala anhu itam la nga xam ne moo dem ci moom ci bis boobu ci toppatoo mooy ka jox addiye ji sëñ Mor ngir mu jox ko aw tur teral ko. Dafa tàmbalee ci sëriñ bi ni nga xamante ne ni la Yàlla baaxee sëriñ bi, njabootu sëñ Mor Anta Sali yépp doon ay doom ci moom, doon ay taalibe ci moom, mu taxawu leen ci saayir, taxawu leen ci baatin. Bi nga xamante ne mat na jàng dal jàng alxuraan it, sëriñ bi ci boppam moo ko dalal joxe ko ñu jàngal ko alxuraan. Mu jaar ci loxo sëriñ ba Jóob, mu sëñ Souleymane Jóob, mu jàngal ko alxuraan. Wax nañ it dara ci xam-xam sëñ Mor Jaara jàngal na ko, lenn itam sëñ Maam Cerno Birahim jàngal na ko. Mu doonoon nag koo xamante ne ku teel a sotti la, ndax Seexul Xadim radiyallahu taala anhu kum njëkk ci yow rek noonu rek ngay mën a mel. Mu doonoon jëmm ju xamante ne ku ko gis rek bëgg ko, waaye nag ma nga sababu ci bëggu Seexul Xadim nga xamante ne wax nañ ne néewaana ku muy raay boppam, waaye saa bu ko mosaan gis day aman mbégte lool, di fab loxoom bu tedd ba di ko teg ci boppam ngir di xool di ko xoole sëñ Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu, ndax dañoo wax ne daf koo niru woon lool. Moom itam mu jóg bokk ci ñi nga xamante ne njëkk yaakaar sëriñ ba dañ topp ko, am nag moom ci àndi mu rafet. Sëriñ bi itam wëlbatiku boole kook mbokkama nga xam ne magama di nijaayam muy maam Cheikh Anta radiyallahu taala anhu, mu nekk ak moom nekkin wu rafet ci ndigalu sëriñ bi. Waaye bi sëriñ bi ñëwee itam mu daal di bokk ci ñi nga xamante ne ñoo gën a sonn ci bis boobee ci teral ko. Wax nañ ni teraange yu bari la ci ëpp ci bisu Daaru Salaam boobu sëñ Cheikh Absa radiyallahu taala anhu moo ko fa yóbbu. Da ngeen dégg sax ñuy firndeel jëmm jooju nga xamante ne dafa waxoon sëriñ bi ne ko bu fekkoonte ne rend doomu aadama dagan na, kon dañ koy rendi teralale ko, gannaaw boo xamante ne def na la man lépp. Waaye mu daal ko ne kon nag jëmm ji goreel naa la ko, jébbal la ko. Loolu moo waral nga dégg naan jébbal magam sëriñ Momar Borom Saam.
Kon sëriñ Cheikh Absa doon koo xamante ne léppam sëriñ bi la. Bi nga xamante ne sëriñ bi ñëw na itam ba dem gànnaar, mu bokk ci ña jóg fekki ko fa, ca la ko dëele dëel yu rëy yooyee, xamal ko ne ko sa mbir mooy sooratul Fathi. Te ku ne xam ne ne sooratul Fathi njëlbéen ga njëggalu kese la ak mbaa Yàlla. Inna fatahnaa laka fatahan mubiinan li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaxara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman. Mujj ga itam kenn ku ne gis na ne saxaaba yi Muhammadun rasulullahi wallazina maahu asiddaawu alal kufaari ruhamaa baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwaanan siimaahum fi wujuuhihim min asari sujud, ba ci mujjug aaya ba. Kon ku ne xam na ne kon kooku borom cër bu rëy la. Wax ne sax booba fekk sëriñ bi di waxtaane saxaaba yi ak seenu baax, mu di ko yéem, mu xamal ko ne yow yaa ak sëriñ Cheikh Ka yéen lañ rafaatale daraja yi saxaaba yooyu. Kon muy doon kon xam ne ku amoon cër ci sëriñ bi la. Am na bay lim ko firndee la sax, muy xaddama ne xuddumu man xar jaaw bi bu soree wàq xor jaaw ndam ba ca mujj ga, muy ñeent wala juróomi bayit yoo xamante ne da ciy tagg saxaaba yi. Kon sëriñ Cheikh Absa daal doonoon na jëmm joo xamante ne ku amoon lislaam la, ku amoonuk taalibe la, ku déggoo woon ak sëriñ bi la, déggoo ak ay bokkam itam. Ndax loolu dana feeñ ci ay turi ay njabootam. Ndax kam nga jëkk a gis Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu la ko tuddee. Boo xoolee maam Thierno Birahim moom la tuddee Baye Thierno mi nga xamee ne tey jii Serigne Cheikh mooy xalifa bi. Rakkam Serigne Cheikh Thioro mu tudde ko. Maam Cheikh Anta mi nga xamante ne moo doon léppam nu taxawaayam, mu ñaareelu doomam mu tudde ko muy Baye Cheikh Gaawaan. Tudde maam Balla Aysa itam mi nga xamante ne mooy maamam, tudde ko doom. Tudde Serigne Mor Anta Sali itam, tudde Cheikh Massamba. Sëñ Afe itam wax nañ tudde woon na ko, waaye dafa dundul. Mën nañu daal ku jaxasoo woon ak njabootu Serigne Mor Anta Sali yépp la, rawatee na nag taalibi Serigne Touba yi nga xamante ne moom ak taalibi rek moo leen ñor, mu jaxasoo woon ak ñoom lool. Ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu, wax nañ ne ku ko soppoon la, ku ko bëggoon la, ku jaxasoo woon ak moom la. Serigne Issa Diène jenn itam wax nañ ne xaritama woon, kum taqooloon la ci yu baree baree bare, te kenn ku ne xam na ñooñu jagle yi ñu am ci sëriñ bi. Wax ne itam sëriñ bi daana wax ne bu yowmal xiyaamee da dana bari ku ko ñee ci ab cëram ngir dëddugum dëddu woon àdduna. Ndax dafa jóg rek doon ab liggéeykat boo xamante ne dafa waxoon sëriñ bi ne ko àdduna de ay pexe mën na cee maye lu bari, te ku ne xam ne sëriñ bi nu mu dëddu woon àdduna ak ni mu bàyyi woon àdduna, mu doonoon liggéeykat boo xamante ne ci jamonoom bokkoon na ci ñi gënoon a produire gerte ci façon boo xamante ne bu yéeme la. Ba loolu moo waral sax kër gaañi googu jamono bi mu fa nekkee di liggéey taxoon na sax naari bayru di ñëw dëkk seeg moom ngir lu muy bay ci gerte ngir ñu di ko jënd. Kon mu doonoon jàmbaar joo xamante ne doon liggéeykat boo xamante ne doon taalibe boo xamante ne lépp da koo jeexaloon ci Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu. Lu mu nekkoon nekkoon wayjur ci ñoom, daf leen doon xoole Sëriñ Tuuba, ay sëriñ la leen defoon. Muy ku jaxasoo woon Cheikh Mamadou Moustapha. Wax nañ ne ñëwoon na fii seet si ko bi nga xamante ne mi ngi yeesal si ak taalibeem ci moom, ngir ne ko ñëpp defee gannaaw sëriñ bi Cheikh Mamadou Moustapha. Sëñ Baba Mbaye wax ne na am na fi ay fan jamono boobu ci la doon seeti Cheikh Mamadou Bassirou ba jub ko jëf-jëfinam woowe mu jëf mu yéem Baba Mbaye lool, ndax moom boobu miinut kudut sëñ Cheikh Absa, waaye mu gis taalibe gi tam gis ne moom moo ko mag ba noppiwul batiku bu doonoon mbokk ñu ne wayjur la ci moom, waaye mu teel ko caayee daal ko ne Babacar mu ne ko Serigne Touba de dafa ñëw ci jamono fekk askanu Mbàkke gën cee xajoo nit ñi te dimbali nit ñi moo ko tax a jóg. Loolu moo waral mu feeñ ci askanu, waaye bokkut ak ñun dara. Kon nun ay taalib rek la ñu doon. Loolu kon mooy doxin wi nga xam ne ci la daan dox. Digg ma Cheikh Mamadou Fallou itam doonoon diggante boo xamante ne diggante bu yéeme la, ndax laata muy génn àdduna sax jébbaloon na ko li ëpp ci ay njabootam, dénk ko ko. Ba tax na Cheikh Mamadou Fallou itam doon na toppatoo njabootu sëñ Cheikh Absa yépp. Ñu ngi ko tàmbalee ci Baye Cheikh Gaawaan, Sëñ Fallu amoon na ci moom ay yéene yu baree baree bare, nga xam ne lam ca namoon sax bu amoon tey li ëpp ci ak njabootam sax ci bokki sëriñ bi la ñuy bàyyi ko, ndax joxoon na ko doomi sëriñ Afee Ñang ca njëlbéen. Loolu doon loo xamante ne ak yëg-yëg ak ku bàyyi xel munu ko weesu. Daan def itam lépp lu mu yëngutu boole ko ca. Daana dem Tuubaa bu ko di dëq ji fu sëñ Fallu ma sa bay rek, suñu Cheikh Gaawaan dem na fa liggéeyal ko fa. Njabootu sëñ Cheikh Absa gépp itam mu daan leen toppatoo ba ci sët yi sax. Asu Mbàkke mi nga xam ne Asu Maam Balla la, moo mujjoon toppatoo, ndax bàyyi na fi doom ba andi woon ko ci jamono yoo xamante ne yàgg na ci kër gi, ba nga xam ne bi muy sëñ Fallu nelaw mi ngi ci biir kër gi. Nga xam ne noonu la doon toppatoo njabootu sëñ Cheikh Absa yëpp. Sama waajur wax na ne képp ku sëñ Cheikh Absa jur rek, nee na sëñ Fallu moo ma nuyoo moom, ne ma nuyoo kii, kii sa doomi bàyyi la. Loolu kon day tegtale yëg-yëg ak bàyyi xel gum doon bàyyi xel njabootu sëñ Cheikh Absa. Wax nañ ne mas naa ñëw fii di seet sa sëñ Masamba, dem Kalière. Yàlla dogal mu yónni Baay Baaba Mbay Mbàkke. Nee na mu ñëw fekk fa Cheikh Mamadou Fallou. Nee na mu séen ko rek daal di koy woolu mu ñëw. Mu ne ko: "Ndongale foo bàyyi ko?" Mu ne ko: "Carrière." Mu ne koo àndal? Mu ne ko sëñ Cheikh Absa. Nee na mu daal dindi 20 dërëm ci jamono boobee, daal di koy jox sëñ Baaba Mbay, ne ko: "Boo demee joxal ma ko, ne ko sama addiya la." Nee na bi ma ñëwee ma daal ko ne: "Man na gis naa fa am naar moo ma jox 20 dërëm yi." Nee na sax boobu man xaw ma 20 dërëm lu mu doon. Nee na xaalis bu bari la. Nee na ma ne ko am naar daal laa fa gis moo la ko jox, nee na addiya la. Nee na mu daal di muñ daal ko ne kon xam naa Muhammadul Fadilu la. Loolu di kóllëre goo xamante ne kon gu yaatu la, goo xam ne sëq na ko njabootu Sëriñ Tuubaa. Wax ne ñëw na fii gane si ko keroog ba muy dem, Sëñ Fallu daf ne mbooleem li newoon ci néeg bi nañ ko ko jox mu yóbbaale. Bokk na ca lal bu yéeme. Sëñ Fallu daal ne nañ ca topp nag, ndax moom ku tabe la, bu génnee dana ko maye. Bu ko defee ñu fexe ba fu mu ko maye rek nañ ko jënd, nañ ma ko jëndalaat, ñu fexe ba bu demee këram fekkaat ko fa. Wax nañ ne lal boobee kër ba mu demee yor na kër sëñ Mor Rokhaya Bousso, moom la ko may, sëñ Fallu jëndaat ko yónnee ko. Kon daal sëñ Cheikh Absa doonoon koo xamante ne taalibu Sëriñ Tuubaa la woon, di mbokkam, di mbokkam ñëpp nag, ndax ni ma la ko waxee dafa sëtu ci maam Maaram ñaari yoon, muy maam Balla Aïssa mi nga xam ne moo jur maam Mor Anta Sali, ak soxna Mbàkke Awa Ñang mi nga xamante ne mooy taaw maam Maaram bu jigéen, te itam moo jur ki jur soxna Absa Jaxate. Kon daal sëñ Cheikh Absa loolu doon na ci loo xamante ne mënees na ko wax ci moom, muy koo xamante ne ku ñuy roy la ci fonk ak bokk. Wax nañu ne itam ku Yàlla joxoon xel mu rafet la, ba tax na Seexul Xadim radiyallahu taala anhu daana def ne bu amee ab diggante boo xamante ne ak bokk la goo xamante ne war bëgg na ci ak yéwénal, moom la woo yónni ko ca, ngir xam na ne xelam mu rafet ak ku mën a defaram. Loolu itam daana ko ko liggéeyloo. Kon sëñ Cheikh Absa la bëggoon ko lool. Wax ne sax gannaaw sëñ Mor, sëriñ bi ci boppam ci xelam mu rafet mu sëñ Cheikh Absa ak bëggu defaru sëriñ bi, ndax Mbàkke noonu lañ mas baaxoo di def, mooy bu ñuy cëral dañuy cëral ka gën a doon gone. Kon wax nañ ne bi fi sëñ Mor Jaara bàyyi ko sax, moom la yabaloon ca kër ga ngir mu toppatoo ko. Waaye ba mu ñëwee daf ne: "Sëñ Mor kat sama baaye, sëñ Tuubaa sama sëriña." Def la ci la lam ca war a def lépp, daal wëlbati ko at dellu. Kon daal sëñ Cheikh Absa ñu ngi leen di seere na daal ab jullit la, ab taalibe la, mbokk la, ku rafetoo mu xel la, ku nangu woon a liggéey la, ku bëggoon ñëpp la, ku ñëpp bëggoon la. Am na góor gu baax gu sant Amar gu ne woon Mbàkke, xamoon na ko lool, dafa daan wax ne li ko yéem sëñ Cheikh Absa mooy ku ko gis bëgg ko, te saa boo xëyee da nga koy gën a bëgg. Kon kooku mooy sëñ Cheikh Absa radiyallahu taala anhu. Ñuy ñaan Yàlla bis bi nga xam ne daanañ ko ci def di ko ñaanal mu doon bisu mbégteem bu agsee. Kon sëriñ Cheikh digle ne ci ndigalu sëñ moom Cheikh Mamadou Muntaxa na ko ñëpp defe ni nga xamante ne noonu la bis yi jàll ñu defe ko ni, muy jàng alxuraan, jàng xasida, kenn ku ne defe ko ci këram, foo mu ñu bis bi. Waaye kon ñu defe ko nii bañ fekke waat kook jàmm. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi, kàddu yi rafet na bu baax a baax ci lenn ci dunduk sëriñ Cheikh Absa, nga xam ne suñ déggee wax jëpp rek mooy li nga xam ne moom la Yàlla tabaaraka wa taala namoon ci moom ngir mu awale ko ci waajuru sel yooyu, Sëriñ Tuubaa def na ko ci moom. Ci li nga xam ne dafa waroon nit diggante ab jullit ak mbokkam lépp matal na ko, ndax wax nga léegi ne mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Mor Anta Sali tudd na leen ay doom, wala ñi ëpp tudd na leen doom. Xalaaqa bi nga xam ne am na ko yoonu murit muy Cheikh Amadou Fadel, Taalibe gi nga xam ne feeñal na ko ci Cheikh Mamadou Bachir. Kon loolu li ñu ciy jàngate rek mooy ab jullit, ab rawatina ab murit, dafa war di amuk taalibe di ko feeñal. Ndax comme noonu nga ko waxee, maam Baba Mbay bi nga xamee ne jub na sëñ Cheikh Absa, jub na Cheikh Mamadou Bachir, daf ko wax ne ko teel dàll yi, waaye Cheikh Mamadou Bachir boobu ma ngi toog ci piliyaan yor ab torsu, ne ko ndongali tegal dàll yi. Waaye maam Baba Mbay nee na comme que sëñ Cheikh Absa laa gën a miin, ma jëfe ndigalam rek. Biñ demee mook sëñ Basiiru ban waxtaan bay ba sëñ Cheikh Absa génn dem, la ne ko ci baaba soo tegoon dàll yi, ne ko da nga xam ne ñii suñ borom dafa tànn ñu boole ak ñoom, waaye kenn yëpp doomi sëñ Tuubaa yemut ak dara. Kon loolu ñu royee ci ne moom ak taalibe bi dong la daa dund, rawatina ci Seexul Xadiim sëriñam, waaye njabootuk sëñ Tuubaa yi. Kon loolu ñun ñëpp war nañ cee jàngate. Loolu nga waxit ne dem gi mu dem gànnaar day wone ne xam-xam bi nga wax léegi ne am na ko, feeñ na ci moom. Ndax koo xam ne sëñ Mbàkke ba, koo xam ne Seex sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo jàngal na la, sëñ Souleymane Diop du mbokkum sëñ Massamba Diop Sam jàngal na la, waaye ab xam-xamam mu leerloo ko ci sëriñ Mor Jaara. Kon loolu wane na ne dem gi nga xam ne demoon na ko gànnaar, te sëriñ bi waxoon ne ñi may fekk gànnaar ñett yi nan ko làmboo, nan mokkal alxuraan, dégg arab, ba noppi diine nekk ci ñoom. Waaye la gën a rëy te gën a am solo, néew na koo xam ne sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu référence na wala jël na say jikko ci alxuraan, te nee na mbiri sëriñ Cheikh Absa su ngeen bëggee mu leer leen, xool leen ko ci sooratu Fatih. Te loolu mujjantal ga ak jeexital ga lépp ndimbalu suñu borom la, te suñu borom ma ngi cay wax ne wayansuraka Allaahu nasran aziza. Kon sëriñ Cheikh Absa nit la woon koo xam ne daal ku yàlla tànnoon la, waaye loolu lépp nag mu tasaare ko. Ab liggéeyam tamit lu lees mën a wax la. Soo demee ci sëñ Moussa Ka rek, ma ngay wax ne ci nettali bu siiw bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu digal na ko mu sanc Jooreel 1912 ca Jooreel, may wax ne sëñ Cheikh Absa Mbacké toñ na àllub Jooreel, nasru ya wammat lii soree naag dooral taaram ba ak leeram ak xekkam ya amut ca waa Mbàkke fudd sëriñ bi. Am na koo xam ne sax ginnaaw boo xamee ne sëriñ bi génn àdduna, da doon def ab tournée ci rakki sëriñ bi ak njabootu sëriñ bi. Nee na ba mu demee Jooreel, li ko gën a yéem ci njabootu sëriñ dongaay sëriñ Cheikh Absa yi mooy bari nañ, waaye ñoom ñëpp kenn débordé wu ci. Su waxtu jàng jotee dañuy jàng, waaye moo yor seen dund, yor seen lépp. Kon loolu day wone ne rek ab liggéeykat la woon, waaye lu mu mës a liggéey nag da koy jox Seexul Xadim radiyallaahu anhu. Xalaaqa bi nga xam ne am na ko mook sëñ Masamba, lool feeñ na ci. Kon loolu daal lenn la ci dunduk sëñ Cheikh Absa. Kon ñu xam ne bis la, comme ni ko sëriñ bi waxee, dañ ko daa def saa yuñ ko retee ba mu am 20 fan. Waaye li nga xam ne moo gaar àdduna bi, sëriñ bi joxe ndigal ne su bis ba ñëwee nan dajaloo jàng alxuraan, jëfe ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha. Kon daal mbokk yi, ñu xam ne lii lenn la ci dunduk sëriñ Cheikh Absa Mbacké moom mi nga xam ne léppam da koo joxoon yàlla, waaye joxoon ko magam ja Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Kon xam naa day mel ni dañuy jox sëñ Lamine rek mu tëj ci wax ci kàddu fédération Sahadatul Mouridina ci sëti sëñ Cheikh Absa yi. Su ko defee ñu tàggoo yéen ba benn yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf Serigne Cheikh Jorel Mbacké, jërëjëf. Sant nañ bu baax a baax, kàddu yi niñ ko séentu woon mate na ko noonu sëkk. Ñu ñaan ci barkeb Serigne Touba yàlla gën la fee yàggal lool te defal la wér lool, ndax li nga leeral ci sëñ Cheikh Absa, macha Allah, am na solo lool. Kon Serigne Thierno, ni nga ko waxee rek, jërut ñu ciy jaaraat, ni ko sëñ bi waxee lépp leeralaate nga ko noonu. Waaye li nga xam ne moom lañ ciy dolli muy ci waa daayira, comme ni nga ko waa daayira bi yëpp nga xam ne ñooy sëti sëñ Cheikh Absa yi, sëriñ bi ni mu leen ko digale rek noonu niñ ko daa defee, bu egsee ca bis ba muy 20 fan ci weeru koor wi, tombeeg le 12 incha Allah, buñ ca eggeeg jàmm, fépp fu waay mën a nekk na nga dundal bis ba ci alxuraan ak xasida, def ay bernde tamit niñ ko daa defee, te ñaanal sëriñ Muntaxa ak njabootu sëriñ Tuubaa gépp ñu yàgg fi. Tey gën a soññee, taxawaay yi rafet na lool. Sëriñ Cerno mi nga xam ne moom niñ ko waxee léegi moo yor wàllu daayira bi ci communication, boole ci di liggéey ci Ndindy Actu gii, def na ci ay jéego yu yaatoo yaatu di depuis ba nga xam ne ñu ngi ci waajtaayu bis beeg léegi. Def nañ ci ay jéego yu yaatoo yaatu ngir fépp foo xam ne kàddu kër Sëriñ Cheikh Absa war na faa jub rek, Sëriñ Cerno ànd naag ñi nga xam ne ñoom la ko séqal doon ca doxe noonu, ñoom Sëriñ Abdou Lahad ak Sëriñ Cheikh Bousso, Sëriñ Mbàkke, ñoom ñi nga xam ne ñoo waa daayira ak Sëriñ Maxtaar, ñoom ñëpp bàyyiwuñ kenn, ak Sëriñ Xabaan. Xam naa ne ni ko sëriñ bi waxee tamit ci biir waxtaan wi, bari na lu ci feddaliku loo xam ne xam naa kóllëre ak Sëriñ Fallu moom lu doy waar la, ndax boo seetee sun doom yu baax yii rek, Buñ ne waat gis daal di gis seen suñ yeneen jarbaat yu baax ñëpp meñ di waa kër njabootuk Sëriñ Fallu ba tey. Ñu teewaat ko ay déwén yu baree bari. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ñun bis bi àjjuma lay tombeel le 12 incha Allah, di 20 fan ci kor wi. Kon na ko ñëpp bàyyi xel, te buñ ca eggee ñu wàcce ay kaamil ak alxuraan ak xasida ba déwén ak jàmm nag ñu waajal ko. Sëriñ nga ñaan ñu fekkwaat ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Yow it Yàlla yàggal la fi ba nga xam ne kaddu gii nga xam ne yaa ko yor ci kër Sëriñ Cheikh Absa, fi nga ko bëgg a eggale, sa taxawaay fépp egg ak ndax it xam naa ne ñaare ci am ñaari jotaay la, muy jotaayub Sëriñ Cheikh Absa ak jotaayub Sëriñ Fallu ak jotaayub Sëriñ Tuubaa, lépp dafa jaxasoo. Ndax boo seetee fee ca Mbàkke Bari da Sëriñ Cheikh day faral di wax naan cërub Sëriñ Cheikh Absa la ci Sëriñ Touba. Ndax la ko waral mooy sunu waajuru baax ba Sëriñ Cheikh Corom mi nga xam ne moo àndoon ak Sëriñ Fallilu, liggéeyal ko ba Sëriñ Fallu gërëm ko, yëkkatiwaat dëkk boobee teg ko ci loxoom, ba Sëriñ Cheikh mii ne fa jëmmal ko jëmmal goo xam ne leer na àdduna bépp. Loolee lépp kon jëfi Sëriñ Touba ak jëfi Sëriñ Fallilu, ñu njukkalewaat ko Sëriñ Cheikh Absatu. Kon nag Mbàkke, boo amaatewaate yeneen taxawaay yii, ñun amuñu lu dul ñaanal la rek, Yàlla yàggal la fi ba li nga bëgg a yéene ci kër, li nga yéene ci kër yépp, Yàlla eggale ko, barke Sëriñ Fallilu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.